Leen ko ngeen abonné. Sonn naa, tëj nañ sama compte.
Ah, Pape Cheikh Diallo tubaarika, ah, sama waa jooju, ah, yéen de xam ngeen ne jóguma ci di ko soutenir. Naqar bi defe naa ne bu tubaarikàlla sama waa jooju moom laa ko bokkal de. Boobu ba tey fa ma ne woon laa ne Diallo jéeri. Ah waaw, Diallo jéeri, kontaan naa de, sama xol bi tey ni mu seddee. Laa ilaaha illallah. Nii la su ma cee ñaaw, lu baax rek laa ci wax ak lu rafet, na xamoon naa ne ale boo gis day am retour. Waaw, nii moo tax na ñuy wax lu rafet. Ana Zal, bàyyi nañ ko? Zal bàyyi nañ ko wala bàyyi wuñ ko? Demba, Zal dañ koo bàyyi? Ah, bàyyeeguñ ko. Ah, Zal dinañ ko bàyyi, jàmbaar la, liggéeykat la, te sëram bi moom la yaakaar, dinañ ko bàyyi. Ndeysaan, àdduna amul benn solo. Man de ba ngeen duggee ba tey, ñu bari nag dëpp nañ seen veste, waaye man musuma dëpp sama veste. Fa ma newoon ci yéen rek fa laa nekk, musuma wàcc sama yoon di leen xeexal. Te xamoon naa ni defoo leen dara, xamoon naa ni bu yëfi fii rek lay mujj, fii rek lay mujj. Waa kay, kon nag ku ci waxoon dara génn nañ, ku ci waxoon dara ñëwal nga assumé ko. Man de lu rafet kese laa ci waxoon, soriw ma ci woon noonu, lu rafet rek laa ci waxoon. Sama relation yi ma amoon ak ñoom lépp rafet. Tey mu ngi nii bi ñu génnee duma ci ñaaw. Waaw, fa tubaarikàlla, macha Allah, àdduna amul benn solo. Ay Zal bu génnee, laa ilaaha illallah. Zal moom procureur, xaaral tuuti, baal ba situation bi gën a kii. Ay Zal ki mu war, ñi mu war a récupérer benn par benn. Laa ilaaha illallah, man de àttanuma loolu. Zo moom calme na, waaye tubaarikàlla, jëre bu génnee, ay bu génnee, ay Zal ñi mu war a récupérer. Hee, nee na man lii laa amul, man awma front. Xam naa ne de xam naa ne moom ci jéeg bi lay commencé. Bu génnee, xam naa ne ci jéeg bi lay commencé. Lii kenn mësu koo gis. Géwél bu gàtt bi, ay géwél bu gàtt bi bu génnee. Ah, man de heureusement man de musuma cee wax lu ñaaw, wax dëgg Yàlla, parce que man ni may gisee nii, man dama maandu. Am na yoo xam ne boo ci tegul sa bët bu ci appuyé, àdduna amut solo. Te xat, te ñetti fanu bàmmeel dafa xat, dafa xat, te tuuma dafa doy waar. Te tey loo xam ne amoo ci lu la leer nii tey. Ah, procès renvoyé. Xaara, am na luñ ma yónnee de. Ah, ma xool ni am na luñ ma yónnee de. L'accusation transmission de VIH écarté As Ndione, Kader Dia, Zal Mbaye, Dabakh, Pape Cheikh Diallo. La liste des célébrités renvoyée devant le tribunal. Ah, kon dañ koo renvoyé Prince Ndiaye. Non, gaaw maa siif. Ah, Prince Ndiaye, àdduna amul solo. Xam nga ne yow sama seede nga, musuma cee wax lu ñaaw, lu rafet kese laa ci doon wax. Kon tey bu ñu génnee tam, man duma ci rus. Waaw, bu ñu génnee tam, ñu ñaanal leen ko rek, mu ngi noonu. Jarul sori ma ci noonu kay. Prince Ndiaye, man musuma cee sori, musuma cee sori di dag maa mës a gis ma sori ci Prince Ndiaye. Yow Prince Ndiaye, xanaa nag maa bëgg a dugg. Princesse Ndiaye, bëgguma sa jikko. Nee nañ ma dañ kii bi dañ koo renvoyé. Ay man lii di ay Zal Mbaye, ay Zal bu génnee fu ñu jëm tey. On va les juger. Ah, dañ leen a war a juger. Ok, ils vont être jugés. Ah, léegi bu ñu leen jugé ba pare, après dañ leen di tëj wala après nan lay demee? Ah, dossier boobu de nit ñi sax man de fàtte woon naa. Avant la chambre, devant la chambre criminelle, ça dépend. Ah, kon nag nañ toog xaar rek, nañ toog xaar rek. Ah, man de damaa jommi. Tableau bu rok si sama waa ji fay naa la. Zo génn na. Waa léegi Zo Balde moom dafa génn wala lan? Man damay laaj, est-ce que génn na ba pare Zo Balde?
Génn na. Ay yow Zo Balde ndeysaan. Laay ay waay billaay yow. Ay yow Zo génn na. Alhamdulilahi rabbil alamin. Ay waay ñaan bu nangoo sonal boroom. Ak kana génnaat ak Dabaax. Ah, tey jéeg bi tey kontaan na. Ay Dabaax ndeysaan, Maam Njaay de Dabaax ko feebaroon. Ak kan moom moo génnaat? Ak kan? Ah, ay ñi ci waxoon ay bal tey fu ñu nekk? Ay ñi waxoon ay bal, man de musuma cee wax dara lu ñaaw. Kii nee na Dabaax génnul. Dabaax génnul. Léegi Zo Balde moo génn ak kan? Ah, info yi nag dama bëgg ngeen teg ko ci axe ngeen di leer, parce que lii nag amaale na duulaale tuuti. Teg leen ko ci axe mu leer te bu leen ko sorxo sorxo. Kii nee na Zo Balde moo génn. Ey Zo de fi mu toll nii, takkal sa jabar teg ci sa wet, parce que yow non-lieu moom lañ la defaral, maanaam non-lieu, maanaam dañ laa tuumal. Waaw, kon déjà mu ngi noonu, Yàlla leeral na ko ba mu leer, ñu defal la non-lieu. Takkal sa jéeg bu ne faaj, teg sa kër nga toog gérer. Zo moo génn moom kese ak kanaat. Pape Cheikh bàyyi nañ ko. Waaye yéen ana Dakar musique? Waa Dakar moom xanaa moom deful vidéo. Ouzin moom dañ, Ouzin dañ koo kii. Ah, Ouzin dañ ko waroon a yóbbu fan, bàyyi ko foofu ba ci kanam muy ambiance ba kii wala raffinerie. Moom jarul muy, nañ ko bàyyi foofu ba ci kanam. Bi génn naa ma yow yaa sa jotu day. Pourtant de barki Seydina Muhammad, man maa ko mujjee Wave 20 000. Xam naa police yi, xam naa war nañoo gis sama Wave bi ak Ouzin. Daa xëy na ma ndékki laa bëgg, ma Wave ko 20 000, même pas une heure de temps. Ouzin ma woo ko mu def benn tere, njëkkate jàpp nañ ko. Xam naa bu génnee dina ne man maa ko liggéey, wala 4000 yi jigu ko, wala sama 20 000 yi ma ko may moom moo ko jox kii bi. Loolu laay xalaat. Man naa ko mu jéem a 4000 avant ñu koy kii, après ci laa ko kii mu def benn tere. Dafa ñaaw làmmiñ moom, nañ ko bàyyi fa wala ñu yóbbu ko raffinerie rek wala kii. Ouzin moom wax dëgg Yàlla nañ ko yóbbu foofu yar ko. Ouzin moom na toog ba ci kanam. Amaluñu benn juge bi nee na VIH bi amul. Ah, réeroo am na, VIH bi amul. Loolu moom waxe lan la? Ah, juge bi moom kan la yëpp? Juge bi kan la? Ah, VIH bi amul. Ah, waxi dof oui. Ah, ñoom ñi ñëw fi ne VIH am na, ku ne ñëw ne am na VIH transmettre saaba dabada pasabara dabara da, tey ñu ne VIH amul. Ah, réeroo am na kon. Waa ñu wax loolu transmission volontaire moo amul preuve. Waa ah, amul preuve wala xanaa kon ñoom kon defuñu test yi. Xaaral, am na luñ ma yónnee pour ma lire ko. Xanaa kon ñoom defuñu ay test? Xanaa kon ñoom def yii. Xaar ma noppi, wallaay yii noppi naa ay rek ma noppi. Dossier bi man moom xamatuma ci lu bari. Ah, man nag damaa defe ne est-ce que menace jógewul ci kaw? Parce que ñi joxe xaalis bi la plupart, mais xalaat est-ce que jotuñu menace ak ni dëkk bi méttee nii? Est-ce que banque yi te teewuñu liñ doon lebaleeg yooyu noonu di tax ñu bëgg leen a libéré nii? Ah, kii bi est-ce que nekkul kii, est-ce que nekkul ne Kofi Annan la, l'Organisation des Nations Unies bu Kofi Annan, est-ce que amul lu mu xaw a kii laa nga ba may jàng Kofi Annan la fi nekkoon. Kan moo ko remplacé? Kofi Annan mu ngi l'Organisation des Nations Unies ba tey wala jóge na fa? Kan moo nekk loolu fee l'ONU? Ku nekk l'ONU kan? Man mii, man sama yoon newul ci yooyu. Cheikhul Khadim lu ñu def baax na.
Cadre kañ lay live? Ah, Mame Ndiaye, est-ce que jarati na muy live? Waaye Mame Ndiaye nag dëbb na Touba de, barki Seydina Muhammad, la ilaha illallah. Nee naa de lii waaye Touba gi, waaye yéen gis ngeen Touba ni ñu bàbbeekoo nii fa tubaari kàlla topp sa majesté. Waaye yéen gis ngeen Touba ni ñu bàbbeekoo topp reen bi. Nee naa lii moom wax dëgg Yàlla am na laa wax lu ci rax. Xam nga ne lii nii Yàlla la. Xam nga ne man mii bu ma demoon jumaa ji nii du ma romb ku ma nuyu, waaye boo gisee mbooloo mi topp ma, non lii man daal. Ah, cadre fi mu toll, cadre bu laay fee lu muy wax, wax fa dëgg Yàlla, sa majesté bu taalee live lu muy wax, moom boole na wax jeeg màggal jeeg lépp la boole warax ko benn yoon. Dañ ma signalé restriction. Yéen a ngi may dégg? Xaama ñoo fay. Dañ ma signalé. Oui, on entend. Maa ngi ñëw fay balaa sama compte bee tëb. Dañ ma signalé de. Signalement bu kii lañ ma jox bu vif. Dafa jékki saay def ay carré carré, ma dindi ba sonn, ñu defal ma dans 4 minutes restriction. Xaw ma lan laa wane. Waa léegi lii moom lan la nii? Man damaa wane lu tax ngeen may signalé. Maa ngi fay. Ah, wanuma lu tax ne dañ ma signalé. Léegi tamit dafa am loo xamante ne kii, gis nga am na yenn góor yoo xam ne bu ngeen di dugg, xam leen ci ñi ngeen di dugg, parce que temps yi am na benn cas bu fi jóg. Riir yi dama lay ñaan, parce que fii lu fi xam xew dañ naan Rox lii waxu ci wala lii wala laa.
Dama lay ñaan riir yi, boo mënee bàyyi mu sedd, nga bàyyi mu sedd, parce que àdduna amul benn solo. Li ma la waxoon ci suuf rek moom laa lay ñaanaat ci kaw. Li ma la waxoon ci suuf moom laa lay ñaan ci kaw. Boo mënee nga bàyyi mu sedd, parce que fii tamit am na yenn. Zara tamit, Zara, tu es ma sœur, yaa ngi ci yoon bi, mais des fois del def très attention, parce que tey am na genre góor yoo xam ne buñ la yónnee dara ci seen jabar, yow en tant que jigéen, yow tegal sa bopp, yow tey en tant que yow tey nga nekkoon nag tey yow sa jëkkër wala dara, mu jël loolu yónnee ko, parce que góor gu baax du def loolu. Nañ waxante dëgg, koo sëyal ba am ak moom ñetti doom, mu tuural la deret, tuuralaatal la deret, am na yoo xam ne boo demee ba di ko def sax nga war cee xalaat xale yi. Kon nag wax dëgg Yàlla, Rimous, yow xam naa ne xol bu leer nga yor, dama bëgg nga bàyyi lépp mu sedd. Yaa ngi dégg, àdduna amul benn solo, nga bàyyi mu sedd. Te ngeen xam ci genre góor yi ngeen di dugg bu baax a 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 baax, parce que man fi mu toll nii, man lii ma gis nii, man choqué wu naa. Ah, nañ ma xante dëgg de, damaa jaxasoo. Ah, man kay man damaa waaru de. Waa Zara, des fois tam del xaw a tey tuuti, del xaw a tey tuuti, parce que góor bu mën a yëkkati yenn yi jox ko ci koo xamante ni da doon sëyal di ko partager, kooku élément bu dangereux la, wax dëgg Yàlla. Waaw. Mu ngi noonu. Rimouche, bàyyil mu sedd, sama petite sœur nga, bàyyil mu sedd. Yow nekkoon nit ku soxor, nga bàyyi mu sedd, ñu këf yi te dem, nga jàll, ñu jàll ci leneen moo gën, parce que lii amul sens. Parce que tey jii ñi nga xamante ne dañoo jote woon ak ñoom, comprendre nga, bëgg cee profito tamit, bëgg a fayu bu billaahi jarul fayu, amul benn solo, amul solo. Nañu bàyyi lépp mu sedd, parce que kiy jël affaire yi indi ko, moom loolu la ci bëgg. Xëy na ba mu koy joxe dafa bëggoon peut-être nit ñi sampal ko live, xëy na moom loolu la ci bëggoon. Léegi nag lim ci bëggoon, bu leen ko ko may, moom na taal live fam, moom mu dëggal boppam, moom mu sampal boppam. Parce que man mënuma concevoir góor noo mën a sëyeeg jigéen mu tuural la ñetti doom, nga war a mën a jël yoo xamante ne di ko wax ci moom ak jël yoo xam ne di ko dévoiler ci seen vie privée. Ah, vraiment man moom beneen monde man laa nekk. Man nag gis naa ñu may dugal ci ay wax naan waa Rox moo li ab Arona Diop xaw ma la. Man xam naa ne man ñaaw naa yaay. Maa ngi déggaatam yeneen duulkat naan maa dem ci Zara jox ko kaa. Man da ngeen, man damaa nekk man jeeg buy joxe man ay kaa. Man bu ma amee sama kaa fii laay taal sama lëf lu toll ni tànku nag, ràcc sama lëf, toog kaa sama kaa. Yéen bu ngeen tëddoon ba guddi ñu ne la man damay dem ci ay nit naan la kaawal lii, est-ce que loolu yéen di ngeen ko gëm? Comprendre nga? Yéen daal lu xew rek te tuddoo leen Rox moom du ngeen am. Xam naa nag ñàkk ngeen jom nag, xam naa ne nag ñàkk ngeen jom de, barki Seydina Muhammad, ñàkk ngeen jom, ñàkk ngeen jom de. Lu xew ñu ne Rox la. Waaye léegi man mii di kaakat, man fii nii ku kaa tubaarikàlla, man maa la may kii fit ba nga ñemee kaa di sénégalais daa xamoon kaa. Waaye léegi man dina am kaa naan maa ngi dem naan Rox moo jox Zara kaa. Man su ma demee toog ba naan maa ngi jox ay kaa, kon man téemaa tëj sama compte TikTok, kon man te dem sama yoon. Dama bëgg seen duul yooyu ngeen génne ma ci, manqué ngeen trop te ñàkk fayda. Est-ce que yaa ngi dégg? En tout cas góor day def yëfi góor, parce que góor mënoo joteeg sa jabar fu ne nga dem fa bëgg ku la ko kaawal. Riir yi moom du la ko kaawal, yii muy def yépp tollu ko fenn. Zara tam bu ñu joxatee kaa da ngay teey. Waaw, parce que góor bu fekkee yow yaa mën a yàq ki nga xam ne moo la tuural ñetti doom, nga am ak moom doom, nga war a mën nga jël filmer ko vie privée am, génne yooyu noonu yépp ba pare. Dégg naa ba la ko yónnee pare da lay dig takk.
Waa léegi kooku yow tey jii bu la takkee ni mu def aawoom, xanaa xamoo fii tubaarikàlla, misaal gi mën naa bañ a sori. Misaal gi mën naa bañ a sori parce que tey góor am na yoo xam ne bu la ko joxee ne moom dafa bëgg a ngoroog yow, yow it xaaral sa bés. Ni mu yàqee aaw bi, yow it tamit un jour viendra dina la yàqee noonu. Dina la yàqee noonu. Julaa julaa, nuyu naa la. Comprendre nga? Góor gu baax du def loolu. Góor gu baax waroo joteeg sa jabar. Dafa am loo xam ne intime la. Dafa am loo xam ne intime la. Te yow xam nga ne sa jabar am na ñu mu joteel fii. C'est normal ñoom ñu taxawee ni ñu taxawee ndax guerre la. La guerre, c'est la guerre. Comme guerroon nañ ak moom kay, bu ñu amee dara ci moom, man mii tey jii su ma guerree kenn, waa su ma tey jii, maanaam su ma guerre, affaire adversaire la ak guerre. Man tey su may guerre ak kenn, sama adversaire, bu ma amee dara ci moom, damay ñëw taxaw jubilé wala genre truc yooyu. Loolu noonu c'est normal, loolu kenn mënu ci dara, c'est normal parce que guerre la. Mais Rimouche, maa ngi lay ñaan nga bàyyi mu sedd. Comprendre nga? Parce que man waa ji tamit du ku baax. Parce que nit ki nag boo nekkoon ku baax dëgg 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 dëgg, man nag développé gu ma, waxaguma dara parce que danga ma tudd ci coow li. Danga ne xaw ma man maa yónnee abe Aaroona, xaw ma lan ak lan ak lan ak lan, ma di la wax ne la génn ma ci maanaam ci yooyu. Yow sa kaa ñi nga ci waxal ñëpp, yow xam nga ko. Te yow ñu ngi ko xamal ñëpp, dañ la koo nëbbal. Kon tey boo demee ci Zara ba toog fa ne yow da nga yàq sa jabar, joxe say preuve, tey bu demee ba génn seen, mais léegi loolu noonu ba ndam nga ci am? Mënoo cee am ndam di. Te yow lii ma gis nii, yow dangaa doyalul yow ci ndaw si. Man de pour man amour la rek. Peut-être diggante bi jeex na, bëgg nga ñëwaat, xëy na peut-être moom bëggul ñëw. Mais lii nii dara waru la koo jaral parce que ku la tuural ñetti doom. Waaw, mais gàllaaj, ah, ajaratu riir yi mu ngi noonu, ah, xool ko, mu ngi nii di ree, xaw ma ndax original bi la am déet. Waaw kay. Xoolal ajaratu riir yi, bàyyi mu sedd, bàyyi mu sedd. Àdduna amul benn solo. Nii nga taxawee nii, loolu man, même man mi bu doon man noonu laa ci taxawee, parce que guerre la. Da nga jote ak nit, nga dem àdduna di dox ba nga am ci moom dara, foo jaar di nga, mais tu n'as pas méchant, parce que man xam naa yow boo nekkoon nit ko bon wala nga pare pour kii moom mooy loolu, mais bàyyi rek mu sedd. Barki Seydina Muhammad, dara du xew. Mignon tamit bàyyil mu sedd, parce que ñun ñëpp ñoo far, lépp ci kër gi la. Àdduna amul benn solo. Julaa julaa, bàyyil mu sedd, yaa ngi may dégg. Ñun ñëpp benn la, c'est nous dans nous. Kon moom ku góor ki li mu bëgg bu ko kenn may, parce que moom moo bëgg a kaa jabaram, nu ñëw samp mu tàllaay fam, bu ko defee ñun ñu tappateel ko, ñu may ko ay gaynde. Mais léegi lan moo tax muy wër di yónnee pour nit ñi kaawal ko? Rimus mii ni bu fekkoon bëgg na koo kaa, kaa na ko ba yàgg. Mais nit la, dane carrément jotew ma ak moom, defuma dara, jote woon nañ, jote bi jeex na, mais instant bi waxul ci man, man tamit duma wax ci moom. Nit da ngay am personnalité. Jigéen mënoo sëy ak moom ba am ak moom ñetti doom nga toog di ko yàq. Kenn du yàq koo takk. Gel nga mën a yàq mu safe, mais koo sëyal ci farata Yàlla, moom tey boo ko génnelee ay béjjën, xëy na peut-être dala doon liggéey rek bëgg sëy bi neex. Ah, est-ce que nekkul lool? Wala peut-être nga nekk ci loo xamante ne mu bëgg nga toog. Mais léegi filmer yi nga koy filmer nii di ko yónnee, loolu noonu ban sens la am? Ba pare nga wiññeeku nga traité ko lele, dangaa am preuve. Wax dëgg Yàlla yonent bi, man xam nga lan laa gis, góor gu doyalul, maanaam góor gu ñu bàyyi, Mu leer ko ne ku jigéen ki du wiññeekuwaat, du ñëw ci moom, mu ne naa ko yàq pour à vie ba kenn dootu ko soxla. Parce que ku la dégg ni ngay waxe nag xam ni dangaa nopp ndaw si ba tey. Dafa mel ni doyaloo, mais yii ngay def nekkul yëfu niga, lii nekkul yëfu góor Yàlla. Góor Yàlla boo amee jigéen, yaa ngi dégg, dangay mel ni paawu Amérique bi. Nga paawu Amérique baa ngi nii, pare na pour ñàkk 20 millions, 30 millions, mu ngi toog ceeneegul ni, te pourtant moom dafa joxe te moom jotul ñam. Ayow nga kii ba am ay doom ak yëpp et tout, ngay def yëfu kii yi nii, moom mooy lan? Dangay doon niga, am personnalité. Wax ju bari ji lan moo ko fi jar? Ah, man dama jaxasoo. Ah, xuusaguma nag. Ah, waa kii nii ma may gaynde gi kana? Wuyaay, kii kan la ni? Wuy, gaynde gi ŋaang na. Aywa, waaye kii kan la ni? Naar bi. Yow, kii kan la ni? Kii nii kan la? Naar bi kan la? Kii naar bi la. Yee, eh waay daw sàmba. Malick Naar a ngi noonu, alalu Amina Poté. Laa ilaaha illallah, fa tubaarikàlla ma, the king of the yu wanaa yaaminoo naar bi. Mën min mokkal maîtriser. Nee naa la li ngay def nii, ku ko def torox sama waa ji. Chaque àjjuma ngay dagg billet première classe ne yoonu France maa ngi noonu. Yow, nit ñi di dajale ay billet 8 mois, un an pour dem vacances, yow par une semaine nga koy lekk. Naar bi fa tubaarikàlla, séeri Amina Poté, borom ñaari saali xaati, sama yaa jooju. Laa ilaaha illallah, nga xam ne kenn mënu ko ci social. Amina Poté gën ci lu Yàlla bind, nit ku baax, mën a def sutura, barki Serigne Touba, mën a dimbali doomu aadama, te bu lay dimbali danaa la boo koy wax ma koy bàyyi. Alaaji Malick Naar fa tubaarikàlla, takkoo sunu waa ji rek, soppi ko tubaarikàlla rek. Mari laa wax muy wër di fóot. Naar bi chaque semaine nga def Gucci, def Louis Vuitton, the king of the, nee naa la États-Unis ba mu daj, benn king la am muy yow. Nga mën miin mokkal maîtriser. Naar bi sël, naar bi sël, nee naa la Amérique benn king la am muy yow. Yow yaay borom Amérique, yow mii, yow yaa tax ñu naan America. Wax fa dëgg Yàlla ak yonent bi, amuñu benn nëbboo. Sama waa ji, séeri Amina Poté, borom ñaari saali xaat yi, yaa ngi dégg, nga may ma gaynde gu suur. Xam nga ne gaynde gi boo ko xoolee xam ne xiibanu te nag sax nag du ma ne bëleet, du ma ne buleet, damay bañ a wax. Wax fa dëgg Yàlla. Ah, lii maanaam lii may wax nii rek, ndeysaan da cee mer, moo tax mu yónnee ma gaynde gi. Maanaam dala bëgg a wan ne ku góor ki danga war a nekk niiga. Waa jigéen dañ koy teral. Sama waa ji Amina Poté, bu 22 carats bi safee ci loxo bi yow la. Bërki démb nga ko defal ay lam, jëndal ko or njëgu 30 millions, bal tàqul fetal jugul. 22 carats nga ko laalal ay lam ak ay jaaro. Ma gesooti gisati la ca Gucci ba nga tegle nii, Louis Vuitton nga tegle, valise nga tegle. Luy loolu? Nee naa la jëkkër tubaarikàlla boo koy wut bu ko coppati, na mel ni naar bi rek tubaarikàlla, te bañ a avare. Wax dëgg Yàlla, sëy bi daal moom tey la gën a neex. Kontaan naa, lii nii mënul ñàkk. Laa ilaaha, ndeysaan, man fan laa nekkati woon sax? Fu ma nekkati woon? On revient sur le mouton. Fu ma nekkati woon? Ci diggante kaawu waa ji laa nekkoon. Ma di la wax ne la waa ji nekkal niga. Man nag bu ma dugal ci coow li, ndax man coow li sama yoon nekku ci. Bu ma ci dugal, gis naa nag nga ciy dugal sama tur, parce que man moom damaa ñaaw yaay. Bu ma dugal ci coow li, est-ce que yaa ngi dégg? Bu ma ci dugal. Mais li nga def nii yëfi cuune la. Waaw kay, parce que tey kii nii nga yàq nii, moom nga sëyal ba am ak moom ay doom. Kii nga yàq nii, jël ay vidéo di wane di tas fu nekk, moom nga doon sëyal ba mu jural la ñetti doom. Rox du ñun ma, non, non, lii ñun, non, non, c'est nous dans nous, problème mu famille la. Waaw, yow tamit borom kaa bi, maa ngi lay wax ne la bu fi génn tam di taal live, bàyyi lépp mu sedd, bàyyi lépp mu sedd. Zara tamit, Kaaya buñ la ko joxatee, bul teel a réagir, parce que am na góor ñoo xam ne bu doon loolu la, kun ñun ñii réagir nañ bu yàgg, wala Rimus réagir, wala keneen ak keneen réagir. Mais su ma jumm, kaa bi ci yow la mujjee ñëw, te ñu ko yor ñu ngi ne tekk. Comprendre nga? Góor bu ñëwee yónnee la ay ayib ci jabaram, kooku nekkul nit ku baax. Man loolu, góor gu ma ko def, dama lay ragal, dama lay ragal, parce que nit doo sëy ak moom ba am ak moom doom ba pare di ko yàq. Loolu rafetul, loolu nekkul lu rafet. Même bu bonee, même bu doon tëdd ci mbedd yi, yaa ko xool ba takk ko ba am ak moom ay doom. Mais lii nii amul benn sens. Man dama gis ku dépressif, man moom laa gis. Dama gis koo xam ne instant bi maanaam dafa bëgg a jotaat ci li mu kii, koo xam ne da ko daam, koo xam ne da koo bàyyi te doyalul. Man loolu laa gis. Da nga nopp ndaw si, doyaloo et tout, moom moo la indi ci lii nii lépp ngay def nii. Mais sóoraale ci xale yi amul sens, amul sens vraiment. Waaye yéen, kii du Ta Fatima Tandian? Yee, Ta Fatima Tandian, dama la nuyu, namm naa la de, sama yaay ji, namm naa la. Gumee dafa metti, moo tax bu ngeen di dugg ci góor, dugg leen ci góor gu am sutura. Ay yow sama yaay jaa ngi ni, Ta Fatima Tandian, namm naa la. Awu jam anko baare amoxo. Bu ngeen di dugg ci góor, dugg leen ci góor gu am sutura. Bu amul dara, na la ëmbal sa sutura. Barki Seydina Muhammad, niga dafa jafe, niga dafa jafe de. Man boo gisee man ma ragal a am far yii la rek, parce que man wóoluma kenn. Mais xoolal, bu fekkee yow sa jabar ji nga sëyal ba am ak moom doom, yow yaa ko mën a def nii. Kon nag waxatuma la ak farantu rek. Nit da ngay dugg ci koo xam ne dana la ëmbal sa sutura. Mais man bugguma góor gu ñàkk sutura, bugguma góor gu ñàkk sutura, wax dëgg Yàlla. Waaw, Rimus, barki Seydina Muhammad, bu doon ko bon kon tey dëbb na réew ba mel ni bëgg a jóg suula Dakaaru suuta mbaay, mais defu ko. Yaa ngi dégg? Kon nag arrêteel sa yii nii ngay wax nii, sa yëfu waaye di yii nii ngay wax ak facture yi ngay yónnee nit ñi, arrêté ko. Parce que fii koo takk mu yëkkati tànku nagam di la ko jox sax guddi, kooku amoo fayam. Te bàyyi leen jigéen ñi ngeen di defal ba pare, te bu sëy ba yëngatoo ngeen di yónnee ay facture naan defal naa ko lii, defal naa ko lii. Ndey Njaay Mbay kenn amul fayam. Ku mën a yëkkati Ndey Njaay Mbayam di la ko jox, nga ciy dóor muy neex, ngay siicu di aj ay bët. Wax dëgg Yàlla, loolu noonu kenn mënu koo fay. Bàyyi leen defal naa ko lii, defal naa ko lii. Ah, yow tamit plaisir tamit, wax dëgg Yàlla, koo xam ne bu guddi jotee dalay ràccal nii, jox la gratuit, nga dóor ba doyal, mballu, yëkkati, xulleeku, yuuxu, wax, boo paree tëddaat, bànneex boobu noonu, loolu noonu ëpp na ay milliards, ëpp na ay milliards di dem. Waaw, jigéen luñ ko defal mérité na ko. Jigéen loo ko mënti defal c'est normal, waxatuma laak ci koo takk, loolu c'est forcé. Nit boo ko takkee danga koy yor, danga koy defal boo ko amee. Waaw, bàyyi leen bu ngeen bu problème amee nga naan li ma defal diw ak li ma ko defal. Moom tamit ñaata yoon la yëkkati ndara paayinam jox la? Ah, mais tamit on dit la vérité. Ah, ngay nii nii ñu lay dox, ngay daanu normal, bu coow li jógee mu naan fere naa li, fere naa li, fere naa laa. Bàyyi leen loolu. Wax dëgg Yàlla, góor Yàlla daal moom jafe na. Góor da nga am personnalité, am classe. Waaw, jigéen bu la bàyyee nga bàyyi ko, nga seeti leneen. Waaw, lii nii moom mooy wax ji. Waaw, léegi nag bu dee nag jabaru faj mer nga tudd, bëgg ni fi mu toll nii jabaru faj mer lay wut. À tout moment dina jéem a takku ne ci TikTok bi pour rek bëgg a naqaral kii. Yow mi muy takk nag, boo ñëwee mu leer la ne kii takku faj mer la, maanaam doyalul ci ndaw si, moo tax mu bëgg a ñëw takk la pour bëgg lu metti ndaw si. Sëy yooyu ay jabaru faj mer ngay doon. Waaw, def leen très attention, yooyu yëpp mën na nekk. Waaw, wax dëgg Yàlla, góor ñi léegi ñoo gën a saytaane, ñoom ñooy dëbb réew ba mel ni ba gis. Ah, dama jommi di. Ah, ma nga xam ne góor Yàlla noo mën a génnee ay facture ak ay yëf nan defal naa ko lii, defal naa ko lii, defal naa ko laa. Ah, mu ngi noonu de.
Li nga fi bëgg moom kenn du la ko laay fal. Riir yi moom naa ci xar sama tànku tar kanam. Sa message moom du la ko jàllale. Peut-être Zara moom dina la jàllale sa message, waaye riir yi dinaa ko ñaan lu ma mën dinaa ko def ba sa message du jàll ci moom. Parce que yow stratégie ngay def, da nga am sa gume bëgg a ñëw fii, bëgg nañu jàllale la sa message. Il faut ngeen nekk nandite, bu ko kenn jàllaleel message am na taal live ñu tapoteel ko. Yaa ngi dégg mu def jooyu xol. Kii nee na doo wax ci Pape Cheikh. Kii nee na rok sa wax wiiri wiiri la. Kaa bi de duma ko fësal, damay wiiri wiiri rek. Omaraam boo mënee nga toog, boo mënul nga dem sa yoon. Man Pape Cheikh man ba tey wóoraguma ndax moom dafa génn wala lan. Est-ce que dafa génn dëggantaan? J'aime rok sama waa ji, est-ce que dafa génn dëggantaan? Kaa bi suñu kaa la, c'est nous dans nous. Dañ koy wiiri wiiri, kenn du ko teg ci table ji. Waaw, riiri sa teg ko ci table bi day taf dara rek toog jàpp ñàmburam. Kaa bi suñu kaa la, c'est nous dans nous, dañ koy lijjanti ci suñu biir. Seen yoon nekku ci. Bu ngeen mënee ngeen déglu, bu ngeen mënul ngeen génn ngeen dem ngeen toog. Waaw, loo gis ci waxtaan lay mujj. Ah, kaa bi dañ koo côté, waaw, parce que suñu kër la, suñu yëf la. Ay waay Zo Balde, waaw wax naa ci sànq chéri, wax naa ci sànq. Léegi lu waay gàtt dégg-dégg, waaw waaw, tukulóor bu rooroo riir yi nuyu naa la. Lu waay gàtt dégg-dégg xam ne fa tubaarikàlla macha allah. Ah, ok, sama octobre rose baa ngi ñëw de. Te bii paa nee naa leen 30 millions laay teg ci table ji. Bee passé 12 millions laa ketoon. Ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam sama objectif 30 millions la pour ñi cancer, parce que ambassadeur la, ambassadeur la, dañ maa def ambassadrice waa Liska, wax fa dëgg Yàlla. Kon nag ren dama koy teel a commencé, septembre laa koy commencé. Nga xam ne buñ jëmee ci octobre rose bi rek dañuy clôturer, day fekk ñu jox leen ko. Waaw kay, fa tubaarikàlla macha allah, dañ koy def ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Xam ngeen ne daaw defoon nañ ko fii, def leen ket bu clair, mu ngi noonu. Kon nag sama nit ñëpp maa ngi leen ci woo ngeen pare ko. Suñu octobre rose, suñu objectif 30 millions la yoo xam ne ci sénégalais yi la jëmaat. Daaw def nañ ko fii macha allah, ñu am presque 12 millions xawma 13 millions. Gis ngeen yéen ñëpp, kenn du yéen. Comme nag dañ koo def bañ namee ma ambassadrice. Léegi nag incha allah ren suñu objectif 30 millions la, te man lu ma dékku daan ko, te dinaa teg 30 millions ci table ba fii pour ñu dimbali femmes yi nga xam ne dañoo cancer, parce que feebar bi metti na, frais yi cher na, ordonnance yi cher na. Wax fa dëgg Yàlla, nekkuñ ci TikTok bi pour nii rek, mais dañuy def yu baax. Xanaa des fois nag nga gis nit soxor bañ koo war a mën a wax, mais loolu du tax ñun ñu changé. Waaw, daaw fii macha allah, man lii bu ma koy def dama koy def rek te Yàlla tax, parce que dañ ma cee nommé ambassadrice. Kon nag dama ci wane sama bopp. Daaw bi ma koy def nekkaguma woon ambassadrice. Bi ma paree la ma waa Liska gigi sama waa ji, sama patron, ñu nommé ma ambassadrice octobre rose ci femme yi cancer. Kon nag ren dinaa leen xaañ def ci sama participation ba ngeen xam ne ki ngeen def ambassadrice mat na ko. Waaw, parce que man dama judd ci def social, dama bëgg social. Man xaw ma, man puukare, man 50 000 sax bu ma ko naree yàq dama naan peut-être am na koo xam ne amul dépense, am na ci soxla. Man nitu social laa, aw ma nag, aw ma, mais li ma am dama koy partager pour ak ñi nga xam ne amuñu. Comme nag Yàlla def na.
Waaye salaamaaleykum sama rakk ju jigéen ji.
Waa Fatou, ci loo nekk Fatou? Yaa ngi ci jàmm?
Sama rakk jigéen ji, man daal li ma la meree mooy su ma la audio wee doo tontu. Bu ma defee demande doo ma jël, te wax naa ne la. Barke Seydina Mohamed, danga maa defal loo xam ne ci àdduna duma ko fàtte, barke Salaatul Fatiha. Wallaay su ma dee woon sax dama la bàyyee xale yi am feebaru cancer balaak mag ñi, barke yonent bi.
Billaay dëgg la.
Nga defal ñu teraanga boo xam ne mënuñu la koo fay ci àdduna. Ndax ku ne xam ne ñun ñoo ngi feebar, feebar tëdd, mënuñu dara. Boo taxawoo ay doomu aadama ba ñuy yëkkati fukki dërëm di ko def ci ñun, boo ko defutoon duñ ko am. Kon Yàlla Yàlla dolli la jàmm. Keroog wóor na Yàlla, keroog bi ñuy takk sa rakk bi daf maa fekk maa ngi hôpital. Man boo seetaanee live fan yi da nga gis ne damaa feebaroon ba damaa nekkoon hôpital Dalal Jàmm.
Waaye tànn naa bu baax ba jël si waat si kër malade yi. Rox, maa ngi lay ñaanal Yàlla, Yàlla suturaal la, aar la, sàmm la si darajay Seydina Muhammad. Rox, Yàlla boo gis lu la
Ñoo ngi ñëwaat incha allah. Dinaa ñëwaat.
Yàlla boo gis ci àdduna dara lu la jaaxal si darajay laa ilaaha illallah.
Amin, amin. Dinañ ñëwaat xale yi incha allah.
Yàlla téewal boppam. Allo, waa allo. Allo, waa allo.
Waaw Léegi nag kii biñ doon def noonu octobre rose bi ci femme bii la jógee. Madame Fall mii. Madame Fall moo fi ñëwoon indi fi xale yoo xam ne dañoo amoon ay bët, loolu moo taxoon ñu fippu ba tey affaire bi yéen ci ngeen, yéen affaire bi yéen a tax ñun ñu di ko def incha allah. Te moom dafa yor ay malade loué benn kër dugal leen fa et tout.
Wallaay, loolu xam
Léegi nag kon incha allah octobre rose bi xam naa ne maladie gën na yokku, kon xaa ba passé ñaata nga ki yoon sax, 3 millions wala 4 millions, ñaata la nga?
4 millions.
4 millions. Ah, ren de à tout moment wax dëgg Yàlla mën nañ laa jox 10 incha allah.
Yàlla na la Yàlla suturaal te aar la te suturaal sa waa tim yëpp ci darajay Seydina Mohamed.
Mën nañ laa jox 10 wala 15. Man moom maa la ko wax te incha allah mën na koo ëpp sax.
Taxawaay bi rafet na Rox. Rox, boo ma defalul dara bëgg naa la ba pare ñoo ko déggeen.
Dëgg la, dëgg la.
Billaay, soo ma defalul dara bëgg naa la, ndax Faal mu ne Faal rek dafa neex. Man sama borom kër sant Faal, sama yaay sant Faal, ma téewee la mbëggeel gi nekk sama diggante man ak yow ak yërmande. Yàlla na la Yàlla sàmm, Yàlla na la Yàlla aar te aar la ko ak sa xam naa sa waa tim bu ñu la dee wax danañ ne la madame Fall fu mu gis taf dugal nañ fa sa photo rek, dugg nañ fa ñaanal la.
Man nag kaay ma wax la, man xoolal wuyu ma, damaa bëri kersa, moo tax du ma la jël téléphone des fois damay gis mais damay gis ba pare man noonu laa mel, man du ma bëgg du ma am lu ma la wax, looloo tax.
Billaay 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 Fall, xol bi moom mooy seet, ndax yaakaar naa fi mu ne ku ma tudd, ku la tudd tudd ma. Ku tudd octobre rose tudd la, ndax li nga ci def moo am solo, lool moo tax. Yàlla na la Yàlla suturaal te aaral la boppam si darajay Seydina Muhammad. Yàlla boo gis dara lu la jaaxal.
Amiin. Léegi nag pour yéen ñi nga xamante ne Waa léegi fi mu toll léegi malade yi nga am dajale leen incha allah pour ñu war a def chemino lañ koy wax xaw ma kii bi.
Maa ngi koy ñaan di ko ñaanal sama ñëpp. Semio waa, semio waa.
Waa Chemio bi ak xale yi nga am noonu foofu noonu.
Semio. Ak rajo ak Radiothérapie, analyse, scanner.
Waaw.
Ndax cancer moom ku wax cancer rek boole si yooyu yëpp. Waaw, ku wax cancer boole si
daaw métti woon na xale yi seen bët yi, man damaa jommi.
Billaay billaay, ñu ngi fi am bébé boo xam ne benn weer rek la am, dafa judduwaale cancer.
Benn weer, un mois.
Benn weer kese la am, dafa judduwaale cancer.
Ndeysaan.
Billaay daf ko judduwaale. Billaay daf ko judduwaale. Mais nag sant Yàlla, sant Yàlla, ku dul may sa bopp lu la Yàlla may ngay jël. Yàlla Yàlla sàmm la, aar la ba ndax wallaay Fall Ndiaga, boo ma defalul dara bëgg naa la. Boo ma defalul dara damay julli di la ñaanal, ndax li nga ma defal mënu ma la koo fay. Te defal nga ma teraanga, Yàlla Yàlla suturaal la si darajay Seydina Mohamed. Waa Liska ñooñu kenn du leen fàtte, parce que Liska moo nekk géemu malaatu cancer yëpp. Ay jàmbaar lañ, wax dëgg fa Yàlla, ñu ngi def si malaatu cancer yi loo xamante ni wax dëgg fa Yàlla, Yàlla rek lañ leen di bàyyee. Yàlla Yàlla fay leen si darajay Seydina Mohamed. Noonu nga may taxawoo, ñoom tamit noonu lañ may taxawoo. Yàlla Yàlla fay leen. Yow tamit képp koo xam ne sa waa tim jàpp nañ ci ba malade boobu ñu faj ko, Yàlla wér si darajay Seydina Mohamed.
Amiin, amiin.
Est-ce que xam nga ne rok sa 4 millions yooyu nga ma joxoon, ñaari dese laa ci am.
Ah bon?
Barke Seydina Mohamed, ñëpp wallaay ñëpp a wér.
Ndeysaan.
Ñëpp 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 a wér. Ñi ma amaat lépp ay malade yu bees lañ. Kon Yàlla Yàlla dolli la jàmm.
Ah, kon wér
Kon ñooñu la joxoon seen xaalis, wóor na Yàlla. Wallaahi wér na, ñaari dese laa ci am laa la wax. Ñoom ñëpp am ay rendez-vous at. Ñii am nañ ay rendez-vous 6 mois, lu jafe ci cancer.
Waa léegi dajale waatal ñi incha allah bu ko defee bu ko
Lu jafe ci cancer. Dee maa ngi fees sama kër gaa ngi feesaat dell ak ay malaatu cancer.
Ñu feesaat waa nee
Billaay awa kër gaa ngi feesaat dell. Xam nga fii kër goo xam ne nit ñi dañ koy yaakaar rek daw ñëw la.
Dëgg la, billaay.
Kër gaa ngi feesaat dell. Yàlla Yàlla suturaal la si darajay Seydina Mohamed. Lépp loo songu Yàlla na nga ko daan ñoo ko dégg. Yàlla boo gis dara lu la jaaxal si darajay Seydina Mohamed sallallahu ala Mohamed. Wax dëgg fa ñun de mënuñu laa fay, Yàlla rek lañ lay bàyyee. Yàlla rek lañ lay bàyyee. Yàlla Yàlla fayal la. Waaye nag nekk nga ci association bu am doole, Liska moom wax dëgg fa Yàlla am kenn mënatu leen a fay, ñoom tamit Yàlla rek lañ leen di bàyyi. Waaye ay jàmbaar lañ torop.
Moo tax kay bii paa moom bii paa comme daaw sax niñ ko doxale woon, bii paa dañuy organiser. Léegi bii paa bu ñu kiyee rek comme niñ fi defoon nii di séddale ku nekk du mu indi. Non, Waaw, dañ koy xaaj, bu ñu xaajee ñu jox Liska Après yow tam ñu jox la, parce que yow ket bi kii affaire octobre rose bi ci yow la jógee, parce que yow yaa fi ñëw yéegal fi xale yoo xamante ne affaire bi foofu noonu la tàmbalee.
defee ay jàmbaar lañ, macha Allah.
Kon yéen affaire yi seen yëf la, da ngeen cee bokk à vie. Moo tax ren bu ñu dajalee li ñu am, dañuy jox Liska, jox, jeex na. Bu ko defee
Laay, loolu moom xam nañ ko, loolu moom xam nañ ko, wax dëgg fa Yàlla, Yàlla mi lay daal dañ lay bàyyi, Yàlla Yàlla fayal la boppam rek si dara.
séddale Yaa ngi dégg? Waaw, amiin, jërëjëf.
Yàlla Yàlla fayal Taxawaay bu rafet.
la woo. Merci beaucoup. Léegi incha Allah buñ ci Yàlla yóbboog jàmm, parce que madame Fall mi affaire bi ci moom la sokkeekoo, moo fi ñëw yéegal fi xale yoo xam ne jour lu doy waar, seen bët yi, ñii cancer ci bët, ñii am ko. Affaire bi foofu la commencé. Ren nag dañ koy organiser, wax dëgg Yàlla, def ko loo xam ne comme nit ñi nañ fi doon def di yéeg ñuy séddale muy indi coow, du am ren. Ren bu ñu paree pour ñoom ñi nga xam ne ñoom ñoo ko waral, ñu xool bu dee 20 millions, bu dee 30 millions la ñu am, ñu yëkkati 20 millions yi jox Liska, jox ko 10 millions wala 15 millions, ça dépend. En tout cas daal luñ ci am, xale yi ñun moom duñ leen fàtte incha Allah, parce que moom dafa yor kër di fa indi ñi nga xam ne dañoo cancer, di leen jox lekk, di leen jox naan, parce que moom da koo am koo xam ne kenn fekk ko ci nag, dafa sonn, day jël di yóbbu hôpital. Mu ngi noonu ak suñu maire ba tamit, maire ba ñu wutaloon ventilateur, maire bi tam mu ngi tane des fois, maire bi mu ngi tane des fois, ma woote seet xool ci nu mu nekk, courant ba ñëwoon na, mu ngi tane tamit bu baax. Du noonu incha Allah. Kon nag nañ ko pare rek, à partir dañ koy teel a commencé, bu ko defee ñu teel a commencé, ñu dimbali nit ñi, parce que TikTok bi tamit loolu tam moom lañ fi am. Bu fekkee am na loo xam ne mën nañ koo dimbalee ci ñi nga xam ne dañoo feebar, parce que réew nguur yoru ko. Waaw, même bu ñu nekkee ay doomu xaraam, bu ñu nekkee ay kacapan, baax na tam ci at mi sax des fois ñu def benn acte boo xam ne day rafet, parce que defe naa ne def lu baax defaloo ko kenn, sa bopp nga ko defal. Du noonu? Parce que fii ku def lu baax, Yàlla moom moo lay fay ak mu ngi noonu. Des fois nag nit ñi jàpp la, sa xol fees ba nga ne dinaa bàyyi, mais am na yoo xam ne boo ko mënul, mënoo ko. Def naa ne daaw def nañ fii quête bu transparente, ñun ñëpp ñu def yëpp, ñun ñoo ko fi defandoo, ngeen gisandoo ko, mu def lépp, parce que xaalisu ket day toroxal nit. Waaw, xaalisu ket ku ko lekk da ngay di xamal ne di nga ko fajoo. Kon ñun wutuñu ci dara, ñu ngi sant Yàlla, ñu ngi liggéey di faj suñuy soxla, te li ñuy am di ko suturloo xeebuñu ko. Kon tey lu ñu mën a am rek ci octobre rose bi, incha Allah, na la leer ne dina dimbali. Gis nga daaw maire bi liñ ko jox sa bariwul, 4 millions kese, te gis nga nee na faj na ci ñu bari ba am nañu ñibbi seen kër. Kon ren buñ ko joxaatee tamit lu gën a ëpp loolu, dina mën a fajaat tam ñeneen ak ñeneen. Du noonu? Yàlla baax na, lépp dina baax ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Waa léegi pause publicitaire, parce que man nag xale yi boo gisee maire bi bu ma woowee, barki Seydina Muhammad, duma ko jël. Daaw laa gëj a wax ak moom, ba affaire bi jeexee ci laa gëj a wax ak moom, parce que man noonu laa mel. Man lu ma romb rek romb naa ko. Man su ma defee dara ba romb ko, romb naa ko. Du ma bëgg di xool, du ma bëgg di gëstu, du ma bëgg di yër. Habitude bu bon la nag, ñëpp dañ ma koy wax, mais man noonu laa mel. Noonu la, su ma ko rombee rek romb naa loolu. Loolu kese la, moo tax du may bëgg di ko déranger, moo tax du may bëgg di ko dara, dama koy bàyyi noonu rek, mais fàttewu ma ko, munu cee ñàkk. Du noonu? Waaw, waa julaa julaa ci loo nekk. Moo tax ndeysaan damay woo, damay yónnee message et tout, damay lire rek toog noppi. Mu ngi noonu, parce que xam nga Sénégal des fois dañuy defal nit ba pare tënk la, dañ lay defal di la tënk, di la sonal, di man meluma noonu. Man bu teraanga jaaree sama diggante ak yow, xamal ne buñ doon wax téléphone sax, maanaam mën nañ faa jaare dootuñu wax, parce que man damay jàpp ne man kii bu ma ko woowee, est-ce que du jàpp ne looloo tax ma woo ko? Su ma woowee sax, billaay, damay rus a jël, parce que damay bañ mu comme yii nii, comme ñaan yi ay diw, man yii laay bañ. Moo tax su ma woowee rek damay noppi rek, bàyyi noonu téléphone bi. Mais nañ ko jàppale bu baax a baax a baax a baax, incha Allah. Defe naa ne ren moom bu ma la joxul 10, dinaa la jox 15 ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Xam nga nee nga dangaa faj ñooñu, mais ren damaa bëgg ñi ni ci kër gi ñëpp wér ba ñibbi. Te man lu ma songu daan ko faal laa sant. Incha Allah ñu fekk ko te tal ko. Sa kër googu ña fa ñëw ñëpp am feebar bi, bëgg naa nga faj leen ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam ba ñoom ñëpp ñibbi, ba kenn dootu fa des. Waaw, kon gars yi, man maa ngi ñëw bàyyi leen.
Damaa sonn, damay noppaliku. Waa kii du Aliya, l'intellectuel de niveau, nuyu naa la. Léegi pause publicitaire. Lem fi bi, le meilleur des meilleurs. Man de maa ngi ci war a rëkk sax nag vidéo, mais damaa sonn. Ñan ñoo feebar? Ma chérie, réew mi ñi feebar bari na, ñi feebar bari na, chérie. Waaw kay, même bu ñuy saagaaka kat ndey dëgg ndey. Gis nga Rimous mu ngi def lu rafet, mu ngi nii di katal Fatoumata Njaay Tampi. Njëkk na koo defaral, fi mu toll nii mu ngi koy rëkkaatal, ndax Fatou dañoo war a opérer ñaari ween yi. Waaw, noonu la. Des fois nag suñuy baax yi tamit dee leen ñu koy waxal, bu leen ñu jàppee ay saagakat rek wala ngeen jàppee ñu ay vaurien.com, ndax lii ñuy def nii am na ñoo xam ne fekku leen ci barki Seydina Mohamed. Te ket ket dafa metti, ndax dangay bàyyi sa temps, bàyyi sa yitte. Yaa ngi dégg, nit ku toog bàyyi ay itteem, toog dajale xaas ba mu egg, mu nekk ay millions, mu yëkkati jox ko, kooku kenn amul fayam. Yooyu noonu dañ ci war di insister, mais du ngeen ci insister. Bu ngeen di xoolal nit ki négatif am ngeen di wax, après lu positif ci nit ki yéen du ngeen ko wax. Ndax dëgg Yàlla, sénégalais moom moo bindoo noonu. Waaw, mais nag lépp nit ku nekk, lépp lu baax looy def rek, Yàlla moom moo la koy fay. Kii bind na ma en couple bii nii am problème, waaye couple ñaan fleur gi, dégg naa waa ñaan fleur gi seen couple yi tamit, dégg naa am na bu yëngu. Ñiy ñaan fleur, xaaral ma si tax mba tax ci loolu noonu daal di koy tëjaale live bi. Ñaankatu fleur yi, xam nga man fan laay wax, xale yu jigéen ñi, xale yu jigéen ñi dañoo ñàkk kilifa. Ñàkk kilifa weesuwut da ngeen a bëgg ay góor gu rafet, bëgg croustillant. Gis nga, xale da ngay régler. Xale bu la Yàlla indee ci Europe gii, amoo nooy def lu dul toog ci GI 3 heures du matin, 2 heures du matin ci ku nekk Europe. Man loolu, man Jowanda, bët bu rusul toj wala mu takk ay be, da ngeen a pan kilifa. Jigéen bu njëkk da ngay xam ci ki nga daan dugg, sa yaay càmbaral la, sa papa càmbaral la, ba ñu xoolal la. Waaye yéenay ñëw ci réseau yi di càmbar seen bopp. Ka xaaju xale yi góor yi nekk ci TikTok bi fii yépp di diw seen tuñ ba mu rose, di taal seen kii. Da nga ciy gis koo xam ne ci tabourier lay toog, bu ñaanee fleur ñaari fan daa dem jënd chaise roulante, jënd chaise roulante, jënd Walkman. Yaa ngi dégg, daa di toog ci ay xuuram yu xomaat naan mademoiselle, monsieur, mu ngi def leen très attention. Am na ci ñu bari ñoo xam ne yoonu Europe la ñuy xool. Jigéen da ngay am fulla, jigéen da ngay am personnalité, jigéen da ngay am kilifa. Sëy yi ngeen jël teg ko ci seen ginnaaw loxo yi, bu suba mu wadd, bu daanoo ngeen for ko. Arrêté leen. Nit da ngay xam ci koy dugg. Waaye ñoo ngi sa croustillant na neex na nga dugg, da ngeen a paan kilifa, moo tax lu leen dal dina leen dalaat. Non, vraiment, man dama bëgg jigéen joo xam da ngay am kilifa. Barki Seydina Muhammad, boo amee ku la bëgg, na la sa yaay càmbaral, sa papa na la càmbaral. Sa yaay lu mu la ci wax rek, xamal ne loolu la. Yaay, même xale yi jigéen yi doon xëccoo sax, xëccoog seen yaay, xale yi jigéen yi doon xëccoog seen papa yi, barki Sëñ Fàllu Mbàkke, gis nañ ko. Kilifa dafa baax, nit dangay am kilifa. Mais xale yi amuñu kilifa, ñooy tànnal seen bopp jëkkër. Moo tax duñu jóg ci ñu leen di toroxal. Nit boo tànnalee sa bopp sa jëkkër, sa ndey càmbaru la, sa baay càmbaru la, ci yii rek lay mujj. Te nag réseaux sociaux moom, lu fi am buy fin tamit ci réseaux sociaux tam lay finwe. Bu ngeen takkantee ci réseaux sociaux, xoolante, daal di ne béy bi Yàlla nañu yàllay xaw ma la nag lan ak lan, buy fin bi tamit nii rek lay jeexee. Da ngeen a paan kilifa. Des fois da ngay rus sax ne man jigéen laa. Ñàkk mbal gi ñu mbal. Dama xam ne the kaañu the ñun ñi biñ nekkee xale dañ daan de. Kan moo doon financé xale bu góor bi? Maa xam ngeen ne kaa bi comprendre ma bu baax, dama ñëw rek siif noonu. Kan moo ci doon financé noonu? Bindaale leen pour ma gën a mën a am kii. Binda kii leen ma gën a jotuma kii lu ah kii lu mu wax. Ah, gel bi moom moo doon financé. Moom boo xoolee sax da ngay xam ne xale bu góor bi nobbu ko. Xale bu góor bi boo xoolee ni mu koy kiiyee noonu, xale bu jigéen moom moo gën a bëgg. Man gis naa seen vidéo nii ñu taxaw ci plein air bi. Moom mooy xale bu jigéen bi am kii bi, brèche bi. Xale bu jigéen bu ñuul bi am brèche bi.
Boo xoolee ni koy xale bu góor bi di ko kii di comporté wook moom, nga xam ne fii y a pas de l'amour. Ok, jigéen da ngay bàyyi ba ñu tànn la. Yow ki nga tànnal sa bopp doo ca am lu la neex. Da ngay bàyyi ba góor tànn la, bëgg la, di topp ci sa ginnaaw. Kooku nga war a sëyal. Ki la bëgg di topp sa ginnaaw, nga koy toroxal, muy daw di dem. Kooku bu la takkee da lay yërëm te ba pare dalay ragal. Waaye boo càmbaralee sa bopp ba daj yii la, yow yaa ciy topp rek. Amaan na ci keneen koo xam ne kaawam ñëw na keroog, siif naa ci, ñu ne ma nañ arrêté. Moom tamit mu ngi ci GIE, dafa lekk xale bu jigéen ba mu set. Xale bu jigéen bi ay 100 000 ak naan ko kii ma fay courant wak mooy kaawu courant boobu noonu ma fi siifoon. Xale bu góor bi tam ci waa yalwaan gi la bokk. Ñu ngi bëgg a rey xale jigéen ñi. Ay zigaloo lañ, xaaj bi yépp dañuy teg benn chaise roulante, teg Walkman, def lèvre rose, def ñetti dërëju rasta. Yaa ngi dégg, ñu commencé: "Ça va et toi?" Xale bu jigéen bi kii, ñu commencé: "Ah, tu veux où? Ça va bien, comment?" Ñu naan: "Ah, couple bi de neex na." Ba pare duulkat yi, yéen commentaire yi, lu xew yéen la, parce que yéen yéenay jékki saay naan couple bi de ànd na, couple bi ànd na. Ah non, vraiment man dama bëgg seen diggante. Yéen yéen a leen di maye, yéen yéenay ñëw naan: "Ah, regarde bi." Yéen yéen a leen di màkkaroo. Yéen ñii, yéen yéenay màkkaroo kat yu mag yi, yéen a leen di wax naan: "Ah, couple bi, regarde bi." Ndeysaan, ñu dem ba xamuñu te xamuñu ne lii virtuel la. Virtuel ak vie réelle du benn. Wax fa dëgg Yàlla, xale yi, def leen six batterie ci bopp. Yéen ñii yor seeni faux compte di leen màkkaroo naan man moom sama couple préféré ngi nii, in Njaay, in Gëy, in Jaawara. Ba pare genre tur yooyu noonu la ñuy ñu leen di màkkaroo. Ay kii la ñuy ay in Gëy, in Saar, in xawma lan. Man daal, man dama jaxasoo. Chettt, ñu naan: "Oh, couple bu heureuse." Nga gis ñu ubbil leen faux compte. Yaa ngi dégg, Télé Sénégal commencé, maire bi buy wax ñu naan maire bi sa xol neexul, da nga iñaan, génn ci couple xale yi. Waaye maire bi lu mu mës a wax rek am na dëgg. Maire bi lu mu mës a wax am na dëgg. Fii laa leen doon rëkkal, dama leen daan récupérer ñoom ñëpp. Léegi laa leen may jàmm. Chaque semaine ma rëkkal ci ñett wala ñeent, rëkkal leen, rëkkal leen raasu caga bu mel ni jàmm. Ngeen topp ma naan ma maire bu tojotoo beeg maire doomaraam bi, baal xale yi heureuse, heureuse ak amoo ko la bëgg a jolle amoo leen. Léegi nag maire bi génn na ci ñoom, les conséquences sont là. Mais ñii ba ñuy commencer, je les vois venir, je les voyais venir, ça fait longtemps. Ca Jean-Claude Van Damme ja ca laa leen voyais venir. Ma commencé fii di leen récupérer, di leen rëkkal. Ngeen naan ma maire bi defar ma ay faux compte, naan ma maire dëmm bi, maire Allemagne bi, ba ma bàyyi leen. Léegi nag conséquences yaa ngi nii, ñu ngi nax xale jigéen yi, ñu ngi leen di takk, di leen ëmbal, di leen bàyyi, di leen fase, di leen toroxal. Barki Serigne Touba Mbacke, lii man maa ko njëkk a gis. Je les voir venir longtemps. Waaw, booba jibee nga yor kuddu luus ak benn marmite. Bu heure bi jotee mu xolli ñam bi, xolli jaxato, xolli poobar, naan day togg, naan ça va bien, tey ñëw naa ci benn ceebu jën. Boobu jibi day togg. Jean-Claude Van Damme mi booba heure bi day teg nokkos, teg ñaam bi, teg jaxato, teg ci nam nii di togg. Man li ma fekkee daa bari de. Ah, si ma tàpp maame booba ngakas a ngi jëli waykat yi aéroport. Man dama fee yàgg de. Boobu ngakas a ngi jëli Waali wala Pape Diouf. Bu heure yii ngakas tey def costume bu soxor wala mu def Lacoste, nga séen ko mu naan: "On est là, on est avec l'artiste." Booba la MMK toog ci chaise roulante bi, bu ne ko dangaa arrogant, mu naa muy xuloo xuloo bu mel ni jàmm, naan: "Yow lan mooy sa yoon ci man? Lu tax nga wax ma lii?" Xale yi jigéen ñi naan MMK, MMK, jàpp xale yi jigéen di toroxal, naan ko: "Tu n'as pas mon genre, je veux que tu na." TikTok bi di daanu, TikTok bi di daanu. Ma xëy fii rëkkal leen, naan leen étudiants yu am jot yi, naan leen jàngoo leen seen observation, jàngoo leen seen géographie. Caga ji rëkkal ma, caga ju sew ji, ay in faal, in gëy, in njaay. Xale yi rëkkal ma, naan ma mère bi bàyyil xale yi.
Meeru Allemagne bi, meer bu lax bi, meer bi nga xam ne amoo bonheur. Xale yi jàpp ma di ma cotti cottee, watal ma sama ñetti coq yi. Ma bàyyi leen toog jàpp sama ñàmbur. Léegi nag conséquences yaa ngi ni. Moi, je vous voyais venir longtemps. Ba pare xaar leen sax leneen di am na yeneen yu garaaw yoo xam ne xew na ci sax, man yëg naa ko. Waaye xam nga man duma kaa xale yi comme yéen yéen man na naa bàyyi xale yi, man bàyyi naa xale yi. Voici le résultat. Pourtant j'ai alerté parce que je voyais venir, j'ai alerté longtemps. On m'a insulté, on m'a parlé de tous les mots, vraiment. Ah, la baax na de. GIE de, bu ngeen xamoon li xew ci suuf, am na ci koo xam ne moom elle est trop intelligente. Am na xale bu ngeen fi bëggoon a jël ki tudd Soso te doon génn ka jékki saayoon tubbi doon chrétien, xale bu rafet ba, xale bi reetaan ngeen commencé, xale bi, xale métis bi. Waa kooku gis naa ko de, mu nga yëg ca benn décapotable. Kooku marié na ak beneen wes wes, kooku marié na ak benn wes wes. Waa ji ngeen ko màkkaroona, yéen dulkat yi, yéen ko màkkaroona ak waaja. Waaja defoon rastaya, waaja ñëw ni footballeur la Suisse. Waa ji ñëw, ma gis waa ji sol benn maillot Bayern la xaw ma Lazio, ma gis waa ji sol ko cinq fois. Ma ne ah, waa kii moom ban pro la, ban genre pro la? Ngeen ñëw fii ne waa ji day football Suisse, ngeen commencé naan oh sourire bi, oh sama couple préféré, oh sama couple kii la. Yaa ngi dégg waa ji bu defee live, yéen ñëpp ngeen aju fa naan joueur la, pro la. Mais Soso, elle a très bien compris. Ba mu xamee ne ngeen ko bëgg a def pression, mu rocceeku ndànk, reculé wu dem xooli wes wesam sëy. Waaja moom kenn gisatu ko. Temps yi romb naa ko muy live, neuf personnes fa ne. Ngeen jógee di ci ca ngeen jógee di ca waajooja, moom la waaja ak Pape Djiba ak keneen ka ñu commencé di naan ah sama couple préféré, sama couple kii. Waaja des fois mu dem ca beneen xale bu jigéen ba, ñu naan xale bu jigéen ba danga koo nob, ñu jàpp xale bu jigéen ba di ko harceler, moo nekk borom taaju rëy yi, ñu jàpp ko di ko harceler naan ko nobu la Soso. Ngeen pareeti ci waajooju, ngeen dem ca keneen ka tabax kër ga Kébémer te mu am piscine bi. Waa ji tabax kër gi Kébémer te am piscine bi te rafet rek, Tiijaan. Ngeen demati ca Tiijaan, ngeen ñëw a Tiijaan naan ko eh Tiijaan, tu es mon crush, tu es mon crush, Tiijaan, tu es mon crush. Waaye xale boobu lay lay la laa, kooku ñàmbur ñàmbur la. Tiijaan di leen fowe, ngeen naan ko mon crush. Corbe Tiijaan, Corbe Tiijaan, ku yéeg boo yéegee mu toroxal la, wax la janjaare bosta njaay, wàcce sa ndey ci suuf ne la acca. Tiijaan ak rakk ji ñu toroxal seen ndey ba ngeen mel ni mbóot ma duggoon ca jeex. Après bi ngeen paree ci ko gàpp, ngeen dem ca Tiijaan naan ko moo kurus. Xale ba nekk ñàmbur ñàmbur, nekk métis bu dégg olof ba pare modeste, di leen may ay tànki neenam. Bu ngeen yéegee, xale bi toog rek di ree ne pat, ah, di toog rek di ree ne pat. Bu ngeen wàccee mu toroxal la ne la man waruma genre jigéen bi, man jigéen bi may wër mooy jigéen bi nga xamante ne du teg greffage, kuy muuru laay wër. Maam Jaara dañ doon def ay barki Seydina Muhammad, ay ongle yu mel ni golo lañ doon def, dëppoo perruque, def maquillage bu far, fekk kooku di live. Ñu yéeg, bu ñu yéegee naan ko ça va Tidiane? Bu ñu yéegee kooku toroxal leen, kooku live fam ay 3 heures du matin la. Loolu ku dul yeewu di liggéey munoo koo seetaan. Bu ñu yéegee mu toroxal leen, boo yéegee waccax sa perruque ba pare mu ne la man kuy muuru laay wër ak ku naturel, ku dul teg greffage ak ku dul teg ongle, moom laay wër. Nga seen leen ñu wàcc ak seen perruque ya def kuñaa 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 kuñaa, daa di def kuñaa kuñaa kuñaa, daa di wàccaat. Yaa ngi dégg? Tiijaan jël leen yéen ñëpp, boole leen ci benn bal, fubbal seen nday, boloo leen caga ji, wiññee ko waat, ñëwaat, daa di defaat in faal In beey in gëy in groustillant. Amaat keneen. Après kan lañ fi jëlaat? Am na kuñ jëlaat de. Man maa ngi leen di topp. Am na kuñ jëlaat. Kan lañ jëlaat? Am na beneen kurus buñ jëlaat de. Kan MMK? MMK moom amu ci caaxaan. Kooku moom ni mu leen def, laa ilaha illallah. MMK moom da leen doon toroxala toroxala toroxal ba ñu mel ni non non. Après kii lañ jëlaat. Non non, waxuma Jibi sax. Jibi moom da doon tontante. Amaat na ka nekk Amérique, borom jabar ja, Oji. Oji, ñu commencé ci Oji. Oji jabar ja dafa yor compte def madame Fall. Ñu ñëwaat defaat ay we, daal di dem ci Oji. Oji daal ca zoe maam Buso ba Oji di maye ay gaynde. Ñu defate ay xef, defate ay we, commencé. Waaye Oji moom day live, madame Fall mooy tapote, moom mooy modérateur, moom mooy jabar ji. Ñu commencé dem ci jabar ji di ko saboté, naan ko ah kii mooy. Waaye Oji buy live rek day jékki saa ne madame Fall, mu ne ko naam, mu ne ko reer bi pare na, mu ne ko noo bébé, mu ne ko waa. Bu ñëwee ca live fu Oji ba, Oji day jékki saay rek da kan King Saali wax nga dëgg. Après dem na man yow bàyyi ma, xaaral ma coupé sama live bi. Wallaay sama xol bi dagg na ba jeex. Bu ma fi nekkoon di lim du ma fi je en minute. Waa xam nga famille boobu man damaa xuloo ñoom, ñoom ñëpp nga bloqué, moo tax bëgguma dugg ci ñoom. En militaire bi waa moo nekk militaire u rank bi. Militaire bi dama maa leen découragé loo, maa ñëw ne leen militaire bu ndaw la. Waaw, xam nga man damaa amoon faru sergent, damaa xam rank yi nii rank bi. Ba ma ñëwee ne leen militaire ba moom man maa leen fa yàqal, man maa ko yàq fii. Maa ne leen militaire bu ndaw la, day doog a ñëw parce que rank bi mu yor ku doon doog a dugg la, ku doon doog a dugg la. Waa biñ paree ci lañ dem ci militaire bi. Militaire bi jiital yaayam teg jàpp ñàmburam. Ñu dem ca militaire ba naan ko tuye moo kurus, tuye moo karas. Maire ba jàpp leen, toroxal leen bañ ne tot. Ñu xam ne militaire bi kat ndeyam a ngi toog nii, ndox a ngi nii, kàmb a ngi nii, ndox du jéggi kàmb. Ñu wiññee ko waa demati. Waaw, militaire ba sax ndax dëgg Yàlla yonent bi moom kiiwul rank boobu. Militaire bu bees da doon doog a ñëw, man maa ko dévoilé. Waaw, nga man maa xam rank armée USA bi, rank yi fii boo bëggee xam nit ki fu mu ne da ngay xool rank yi. Am na lu mel ni benn genre badge, am na badge bu ñuy taf fii, foofu ngay xamee ni kii ponkal la wala ku ndaw la. Waaw, am na sergent ou neuf, am na yëpp, mais kii rankam bi rank bu ndaw la, frisky la. Fris xaw ma nan lañ koy waxee ci anglais, frisky. Man noonu laa muusee, doomaraam laa. Ma ne leen kii militaire bu ndaw la, frisky la yor, fris xaw. Kan mooy maye ay fleur noonu? Waa biñ paree fa lañ dem ci King Saliou, jàpp jabaru King Saliou bi naan ko doo ree. Yow nit ku ñëw takk jabaram, ñu jàpp ko naan ko doo ree, naan ko ah yow de war ngay ree. King Saliou ne leen kii de noonu laa ko nobee. King Saliou di leen toroxal, di ànd ak jabar ji Paris, di jënd ay shopping, di yóbbu jabar ji. Biñ demee ba xam ni kii kat faalew leen, ci jabaram la concentré, ci lañ bàyyi King Saliou. Ah dommage, man dommage ARM laa. Kuy kooku? Kan mooy ah kan? Yow man bàyyil ma Fernando, dayoo ma ko dara. King Saliou de dañ koo topp ba King Saliou di dem ci Pape Diouf daal di bind wayam. King Saliou dafa bind way ndax xale yi sonal ko witt, mu dem bind way. Tubaarikàlla, mel ni paa ba woyoon jabar ja. Paa ba woyoon jabar ja nu mu tudd? Am na paa ba woyoon jabaram de, way bu yàgg ca temps wayu yàgg ya. King Saliou bind way bi ne Pape Diouf fayal ma. Bi Pape Diouf wayee jabar ji ci lañ ko may jàmm. Kan Rugi? Ana Rugi? Waa luy loolu comprendre ma. Faatu man Faatu Gay kuy kooku kuy ko? Waaw kay Faatu, jërëjëf. Paa ba wayoon Faatu ndeysaan, way wu neex la wayoon Faatu Gay ndeysaan. Faatu sëy bu rafet la ko sëy ba King Saliou sonnee daa def ndeysaan comme paa ba dem bind wayam, ñëw ne ko kiyal ma, ne ko nii wayal ma barki Seydina Muhammad.
Lii rek xanaa nag war na leen a yee ngeen focus ci seen bopp, dagg seen wey. Tubaarikàlla, macha Allah, tey sangu sangu bu set, tey fóot seen pirig yi. Waaye live yi ngeen di yéeg, Fernando tamit. Ah, yéen de ut laay ojee ngi noonu, ojee ngi nii dugg si na. Oji laay oji de moom dafa effacé wu sax yow. Oji de yow dafa effacé wu. Madame Fall de moo leen fa dàqe. Yow man damaa génn ci yow, jarul man nga may may ay fleur. Fernando, yow 5 heures, yow 5 heures du matin, yow moom la caga ji di yéeg, yow moom sa live rangaloo. Keroog ke ma fa gis 5 heures mu def maquillage, def lipo lèvre ba pare. Li ma ci jaaxal, ñoom duñ nelaw, duñ nelaw, ay 5 heures du matin la ñuy yéeg. Ah, waaye yow de oji de moom kenn gisatu ko. Oji de am na fulla. Oji daa ñëwoon di kaf ak ñoom rek, ñu bëgg koo taraw liis. Oji di leen naqaral naan madame Fall génneel foofu bisaab ci frigo bi. Bu ñu rangaloowee naan oji dama match. Oji naan madame Fall reer bi pare na. Madame Fall jaagar jaagar jox jëkkër ji ñaari orange, daa di wiññeeku dem yoonam. Bi ñu xamee ne madame Fall mi moo fi riigu te kii puusul paasul, dafa toog pour sëy normal, ca lañ jëlee seeni lay taay ak seen sili bi teg coton ak seeni perte balance ak seeni ñaari émail def kuñaa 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 kuñaa. Ci lañ demee ci kee nu mu tuddati, am na ci kuñ demoon de, nu mu tuddati waay. Waaye yow lii la laa ilaaha illallah. Eh waay ndaw say gaynde am personnalité. Oji nga nopp madame Fall, nekk responsable, am fulla, am personnalité. Barki Seydina Muhammad, oji booba laa la fan ba ñu ñëwee rangaloo. Bu ñëwee rek nga nekk naan di te ne daan ne bee béy bi ba pare. Ñoom ay anglais la lañ danaan ko béy bi. Madame Fall togg ba mu neex, mu ne ko jox ma bisaab. Madame Fall di jaagar jaagari, caga jépp dem seen yoon. Barki Seydina Muhammad, looloo tax ma naw la. Oji nga am personnalité, bëgg sa jabar madame Fall, nga mën min mokkal maîtriser di sëy. Waaye madame Fall mooy bandi. Laa ilaaha illallaah, dàq na leen tabal tàqul fetal jógul, jël jëkkëram teg ci wetam. Ok, oji lam mënoon tey la ko gën a mën, tey la ko gën a mën. Madame Fall a ngi ni, jeeg baa ngi ni, lim mënoon noonu, laa ilaaha illallah, tey la ko gën a mën. Waaye jabarama ko jël rek la ko ne ko kaay nii nga toog, parce que lii la gisoon. Oji fa tubaarikàlla, macha Allah, borom gétt gi, laa ilaaha illallah, ak mën a maye ay gaynde ba pare. Ay ba pare oji ay gaynde ñoo suur. Barki Serigne Touba, gaynde yu jekk lay maye. Ay gaynde oji, gaynde yu mel ni tubaarikàlla madame Fall sàppo jeeg bi. Yow lañ nopp, yow lañ takk. Tu as bien fait jël sa jëkkër cadré ko ne ko toogal. Cega ji fi mu toll nii ñu waa laa ilaaha illallah. Waay doo sàmba oji de laa ilaaha illallah. Oji bàyyi naa, damay noppi, yaramam day tàng de. Laa ilaaha illallah. Oji ku ko xam kon xam ngeen ne oji lim mënoon tey la koo gën a mën. Caga ji ana ngeen tey ñu jooy ba dagg. Madame Fall jeeg bi, barki Seydina Muhammad, yow rek laay topp. Madame Fall maa la suivre nii, seetaan la cerveau nga xam ne ndeysaan ba pare madame Fall moo ne jëkkër ji ndeysaan lii defal te Yàlla tax. Oji ñëw rek pour jàppale leen ndeysaan ci ñaqam. Ñu bëgg a profité, madame Fall ne leen kaay leen, yéen du ngeen bandi. Kii lii muy def man mii man maa ko sant. Su ma nee ko toogal day toog. Xëccaat jëkkëram ba mu ñëw, jox ko fauteuil ne ko kaay nga toog, parce que lii ma gis xaw ma ko. Tu as bien fait. May leen madame Fall ay kër waay, may leen madame Fall ay kër. Jabar na la mat yaay, mat am personnalité. Lii moo tax ñu naan jabar. Waaw, madame Fall fi nga ko jàpp foofu rek la. Kontaan naa ci yéen, jërëjëf, merci beaucoup, merci beaucoup. Fi mu toll nag maa ngi lalli, damaa teel a doyal, maa ngi coupé ndayu live bi ñetti gaynde. Maa ngi coupé live bi. Sadaxalaawul azim. Ñu def noonu ba beneen yoon, doyal naa.